Lam yabdu mislul Mustafa, góor gi la doon ku mel ni Seydina Muhammad. Lam yabdu mislul Mustafa, waaye yaay amatul doom ju mel ni yonent Yàlla Muhammad.
لم يبدو مثل المصطفى.
Imam Adi Niass Abu Abdallah, ñi ngi lay dalal bu baax. Bismillah, jërëjëf. Waaye jar naa màggal de, jóg leen taxaw ñu màggal ko ca kaw. Jóg leen ni ñëpp jóg taxaw. Ba Yàlla dogal mu ñëw tàbbi suñu biir. Kon nag Oustaz Hady, ñu ngi lay dalal bu baax, di la wax dalal ak jàmm. Lépp loo ko ak ñun ñëpp di jaajëfal bu baax staff bi nga xam ni ñoo yor wàllu religion bi, suñu jigéen.
Leen ziyaara. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe ak oustaz Fadilatu Hadi Niass, atalallahu umrahu wa baqaahu. Vraiment am nañu kontaante bu baax ci Yàlla dogal li ñu fekkee ko, mu war a waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne moo tax ñu oo ko fi, muy wàllu liggéey bi nga xamante ne moo taxawal station bi. Waaw, kan moo war def conférence bi? Am na ñen ñu doon proposé, waaye dañoo xool li Yonent bi wax alayhi salaatu salaam ne al adabu afdalu min al ilm. Loo bëri bëri xam-xam te amuloo teggin, Yonent bi ne na sa xam-xam du am benn njëriñ. Loolu nag moom leen gis ci moom, moo tax ñu choisir ko. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla saxal ci yoon boobu nekk, Yàlla bu mu tarxiis, Yàlla yokk xam-xam bi, yokk barke bi ci barke Yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaw, xam naa buñ toppee neexaay bi dañu guddal, ñu def rek li nga xam ne moom la mbokk yi santaane ci ndigalu al imam Ali Diop, muy suma mag, suma xarit, muy borom këru suñu sœur bale Ajaratu Maam Moussa Sakho. Moo joxe ndigal pour ñu def ko, moom moo ko war ma def, waaye moom moo joxe ndigal pour ma def ko. Ñu ngi programme ñu def ñu jàng Fatiha, Ayatul Kursi, Alam Nasara, Falaxi ak Naas, Salatul Fatiha.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi leen di ziyaara, ziyaara bi dox diggante jullit ak mbokk jullitam. Ñu ngi leen di massawu ci coonee jaamu Yàlla gi Yàlla gàll ci sunu kaw. Du nu noppee am jàmm mukk tànk defuñu jaamu Yàlla googu ba pare. Te saa yu ñu defee jaamu Yàlla gi ba pare, dina làmb ñeenti tomb. Benn bu njëkk bi mooy fàtte ba tax ñu boole ci jaamu Yàlla gi loo xam ni bokku ci, waaye fàtte ko waral. Yàlla du topp nit fàtte, moo tax mu tudde ko fàttekat bi, ndax bari lu muy fàtte. Ba pare jël saaru lëmm ci Alquran def ko ci nit di waqaf ba taseeg saar boobu di wax ak boppam naan yow fàttekat bi. Kon fàtte Yàlla du ci topp. Beneen bi mooy njuumte ba def ci jaamu Yàlla gi loo xam ne bokkul woon ak ni ko ci Yàlla bëgge. Waaye njuumte it yéene ni ku dul juum amul, ku dul juum amul. Bu nit ñépp toogee ngay lim di sette génn ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàllaa ko ci génne, waaye message bi la jaarale ci moom pour mu ñëw ci ñun, attanuñu ko mu jaarale ko ci yonent bi ala nabiyina afdalu salaati wassalaami alayhi. Kon Yàlla du toppee njuumte kenn. Beneen bi mooy tayeefu bakkan ba am ci jaamu Yàlla gi lu bokkul ak ni ko Yàlla bëggee woon. Tayeefu bakkan nag, Yàlla moo bind ak bakkan ak nit lënkale leen ba duñu tàqali ko benn jamono. Bakkan di ko imposé, di ko def loolu bokkul ak li ko Yàlla sant, waaye ku dul ku Yàlla baaxee, illa man rahima rabbu. Kon boo xoolee ñun suñu jaamu Yàlla yi génnul ñett yi ak benn bu mujj bi des, muy boo jaamoo Yàlla ba pare da ngay yaakaar ni Yàlla nangul na la jaamu Yàlla bi. Yaakaar googu nag du kenn ku dul soppe Cheikh Mouhamadul Hadi, mu di sayyiduna Muhammadin ala nabiyina afdalu salaati wassalaami alayhi. Kon ñu ngi ñaan ci suñu jotaay bu tedd bi ci barke moom, ndax loolu la Yàlla dogal léegi lañ yëkkati kàddu googu ci barkeem, barkey maamam, barke xam-xam ak barke yar ak barke orma. Yal na Yàlla jëlal ñu suñuy fàtte, suñuy njuumte, suñuy tayeefu bakkan, dugalal ñu ko géeju yaakaar boobu nga xam ne Imaamul Busayri radiyallahu anhu waxoon na: yaa rabbi.
Waj'al rajaa'i gayra mun'akisin ladayka waj'al xisaabi gayra munxarimi. Sunu maam ba ca Tuuba moom it waxoon na ni rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fuzna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi. Maamam moom Cheikh Alhaaj al Muhammadul Haadi muy Cheikh Alhaaj Malick waxoon na fala yaxiibanna man yarjuka yallah. Kon bu ñu dajalee loolu tey ci suñuy jaamu Yàlla, dañuy def lu ñuy màng lu rëy ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu nee commerce rek, al bay' wa shiraa'u moo tax ñuy wax. Al bay' wa shiraa'u nag, ki doon bay am na loo xam ne saa yu ko amee ci nisaab dafa war a génne azaka. Waa kaaf dajaloo ni ñun kat comme Yàlla def na dañuy jënd ak jaay, te it li ci lislaam wax dañ koo war a xam, te Yàlla boole nañu Cheikh Mouhamadul Hadi, rafetlu nañu xam-xam boobu, dañ koy invité tey mu jàngaleen ñu ci ñaar yooyu, ñu jël ci ba doyal. Bu waxtaanee ci biir waxtaan bi lu ñu ci lënt, ñu def ko ay thème, laajaat ko ko mu leeralal ñu ko. Su ko defee bés bi di bisu jàng. Cheikh Mouhamadul Hadi, ñu ngi lay sargal, di la nuyu bu baax, di la ziyaara ziyaarata istimdaadin wa tabarrukin, ndax li ñu bokk Cheikh Mouhamed Tidiane Chérif El Hassani ak sa kër maam Cheikh Alhaji Malick. Man du ma wax kër maam Alhaji Abdallah, man maa dëkk kër maam Alhaji Abdallah, yow yaa dëkk kër maam Cheikh Alhaji Malick. Kon maa ngi lay nuyu, di lay yóbbante nuyoo Tiwaawan, surtout Cheikh Alhaji Malick Sy Maodo. Fu ñu jëm dina xam fan lañ jëm. Tey dama ne ko maag Cheikh Mouhamadul Hadi dinañ bokk jotaay, ndax dañ ko wóolu ci thème bii. Mu ne est-ce que loolu lu jara wax la ci jamono, te moom Yàlla defal na ko yar te am na xam-xam. Loolu sa papa Cheikh Alhaji Malick Sy Maodo mi ngi la koy seedeel. Kon ñu ngi lay bàyyee kaddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul ashbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen jëmm, ci nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yàlla, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di yóbbuwaale ci nuyoo bi sang yu tedd yi ñu ànd ak, waaye di yóbbuwaale ci nuyoo bi sang yu tedd yi ñu fekk, yóbbuwaale ci Cheikh Mar mi toog, ngeen miin ko ci tafsir bi, mu nekkoon ancien footballeur, waaye tey ancien jàngalekat la, di jàngale diine tey fee ca France, di ku baax ak xarit di soppe Chérif Cheikh Omar Sall ñuy toog, di kilifa ci réew mi, waaye cofeel ak yitte moo tax tey mu ñëw teew si fii. Li mu doon sax du ma leen ko wax. Kon ci seen nuyoo ak ñi ñu ànd ak Mouhamed Lamine Cissé ak mbooleem ñu ñu ànd ak ñëw fii, seen nuyoo la porté pour jox leen ko. Waaye fekk fi nag xarit, soppe, di borom xam-xam, di liggéey liggéey bu yaatu ci diine ji, di ko liggéey tamit ci tariqa bi, di Cheikh Omar Ndiaye Bousra, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Bousra. Léeg-léeg ma seetaan ko muy wax lu am am solo ci tariqa bi. Yàlla ngi door a dogal ci bi ma xam ne suñu dajee, waaye fekk na ruux yi moom dajee woon nañ bu yàgg ci al arwaaxu junuudun mujannada. Nuyu waa kaaf yëpp, Jiital seen nuyoo ci soxna Maam Boussa Sakho, di mbokk moom tamit, di soppe, tabaarakallaahu, di xarit, sàkku pour ñu ñëw fii defal leen conférence. Ma fekk fi nag sama jigéen soxna Daba, di soxna Sëriñ Moustapha Sall rahmatullahi alayhi, bu Sëriñ Abbas Sall, nekkoon suñu wëllëre, nekkoon suñu xarit, nekk suñu soppe, ba jumaa jee tey Yàlla natt ñu ñu koy jiite, moo ñu ko tabaxal. Dafa ma daan wax ne su ma amoon jumaa yi or sax dinaa la ko tabaxal. Kon kooku Yàlla na Yàlla xare ko aljana, may ko mbaax ak njëggal, njaboot gi mu fi bàyyi tamit Yàlla na ci Yàlla def barke ci barkeeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour yegsi ci thème bi rek, da ngeen a tànn ñaari thème, muy commerce ak asaka. Waaye damay jël thème mu asaka ma traité ko ba yegsi ci commerce mu duggaale ci biir thème bi. Asaka, baat bi ñu ngi koy tekki ci luga az-zakatu la ko arab yi di wax. Baat bi nag li muy tekki lugatan mooy az-ziyaadatu wan namaau, mooy loo xam ne dafay jur ak dolleeku ci sa alal. Ñaareel bi dafay jur tamit ak yokkute ci sa yëngu. Baat bi loolu lay tekki. Kon baat bi li muy tekki rek jaroon na ñépp fonk génne asaka. Boo jëlee nag baat bi li muy tekki istilaahan ci sharia, muy istilaahu sharia, mooy alal juñ ko jagleel, ñu koy jëlee ci borom am-am yi di ko delloo ci ñu néew doole. Du alal yépp nag, moo tax ma ne la maalun maxsuus lay doon, alal juñ ko jagleel. Boo demee borom xam-xam yi lim nañ alal yi ñu war a génnee asaka yan la, danañ ci yegsi. Loolu tamit boo ko jëlee ba pare, dafa am ñoo ko war a jox. Ñu ko war a jox nag, Yàlla mu leen cité ci Alquran, ñi te ñi tënkuwu ci juróom-ñetti personne ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin ba ca laayaat ya. Te pourtant bu waxoon sax ne as-sadaqaatu lil fuqaraa yi wax ji jub, mais da ko xasru, day bañ ñi sob ba dugal ci ku ca bokkut, mbaa ñi sob ba génnee ci ku ca bokk. Moo tax Yàlla ne ñii rek lañ ko war a jox, ndax xeeti xasru yépp innama moo ci ëpp doole. Moo tax mu ne sarax yi, asaka yi, jox leen ko juróom-ñetti personnes yi kese, bu leen ci dolli kenn, bu leen ci wàññi kenn. Kon loolu la baat bi tekki ci istilaahu sharia. Moom asaka nag nekk njëriñ lu ama am solo. Ñaari njëriñ la làmboo: njëriñ lu rëy lu yaatu ci kiy joxe asaka ji, waaye njëriñ lu rëy lu yaatu lu sakkan ci alal jiñ koy joxe. Alal ji ñuy joxe asaka jooju, alal Yàlla da koy sécuriser ba du yàqu. Alal joo dégg mu yàqu ci ay caaxaan, ñaareel rek boo ko toppee nekkul bu ñuy génnee asaka. Ñaareel bi, alal buñ koy génnee asaka day barke. Barke mooy loo xam ne bu tuutee man lu bari, bu bëree kenn du xam li, kenn du ko mën a limité. Léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy jaay lu ñàkk solo la ci gisi, wala solde bi muy fayeeku lu tuuti la, mais ni mu ko jëlee respecté asaka ja, at mu jot mu génnee ko ci. Soo demee bañ la moom moom immeuble yi, mooy dawal oto bi, lii la ko Yàlla jox ci njaboot, da ngay wax ne non, kii li muy yëngatu mënul attanu lii. Loolu asaka njëriñ loolu dana ko def, dana barkeel sa alal en même temps. Ñaareel bi dana ko sécuriser. Yàqu yi ngeen di dégg ci marché yi ci ëpp, boo toppee tànk ya rek, seeni borom duñ génnee asaka. Léeg-léeg ñu dégg marché ba lakk na, ay milliards yàqu ci. Léeg-léeg nga liggéey sa alal ba takk ko, moom ko, ñu nax la ci li nga gën a bëgg. Ndax Yàlla ku ñor la, ku yeewu la, dafa jàpp ne sa alal ji moomuloo ko, am na ñu ci amee seeni àq. Àq yooyu boo ko bëggee lekk, man Yàlla maa koy génneel sama bopp. Yàlla na bu génnee rek mu ëpp. Bu la waxee génneel rubu'ul ushri, Nga bañ koo génnee, jël sa alal di ko dugal ci yeneen, ba Yàlla forcé boppam génnee ko, dafay mujj yàq lépp, nga commencé à zéro. Ndax asaka dafa bëri tur ci Alquran. Yàlla dana ko tudd, tuddee ko xàq. Xam nga nag, lu ne nit mën na koo lekk mu rees ba mooy àq. Te asaka àq la. Moo tax mu ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Dana jël asaka tamit tuddee ko nafaqa. Wa ma anfaqtum min shay fa huwa yuxlifuhu. Dana jël asaka tuddee ko sadaqatu. Mu fatal ko, léeg-léeg mu jël ko tuddee ko sadaqaat, jamoo ko jamoo muannas saalim, ne innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Léeg-léeg mu jël tamit asaka tuddee ko zakatu ci boppam, mooy baat biñ miin, yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata. Léegi nag mu am yeneen njariñ yuy dellu ci kiy joxe asaka ji. Kiy joxe asaka ji, avant muy joxe asaka, dafa amoon ñetti feebar, ñetti maladie moo nekkoon ci moom. Bi ci njëkk mooy nay. Ku nay du joxe asaka. Ñaareel bi mooy bëgge. Ñetteel bi mooy soxor. Léeg-léeg nit ki dana soxor a soxor, moo mënul maye ba du mën a maye, mais bu gisee kuy maye sax da koy mere. Kooku mooy as-suxu. Kon dana dindi buxlu, dana dàq feebar bu ñu tuddee suxu, dana dàq feebar bu ñu tuddee alxasadu. Mu des nag njëriñam ci société bi. Maanaam asaka day ñëw créer jàmm, créer ak dal, créer sécurité ci société bi. Yow bu fekkee da ngaa nekk ci famille, Yàlla jox la alal, ngay génnee asaka di leen koy jox, dañ lay bëgg. Te li nga am tamit dañ la koy yéene. Suñu gisee safaan bu bëgg a dal ci sa kaw, ñoom ñépp dana leen jaral ñi takkaayu protéger la. Waaye bu la Yàlla joxee alal ci biiru famille, nga ëppale leen di ko tiitaroo, foo toll di yëngal say caabi, di wane ay kër yoo tabax, naan damaa bëgg ngeen ñëw wàccee ma ci kaamil, di leen ko wan. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, seen xol tàng na ci yow. Waaye boo leen ci dimbale rek, ñi yéene la ko. Asakaay xeet yi ñu jiitu woon, un tiers lañ daan génnee, mooy rubuul maal. Nu sa alal mën a toll, da nga koy xaaj ñeenti partie, génne benn partie ba, mooy rubuul maal. Ñun nag Yàlla dimbal na, déedéet, bu leen def rubuul maal, mais def leen rubuul ushri. Xeetu yonent Yàlla Ibrahim, Moussa, Seyduna Isa, soo amee 4 millions, 1 million ngay génne asaka. Soo amee 40 millions, 10 millions ngay génne asaka. Loolu moo doon seen sharia. Xam naa loolu bu fekkoon ne tey dafa nekk ci sharia bi yonent Yàlla Muhammad bii, dana néew lool ñu génne asaka, ndax nit ñi dañu xër ci alal. Waaye xoolal somme bi ñu war a génne, danaa ci egsi, da ngay gis ni mu tuutee te terewul ñu bari duñ ko génne. Waaw, yow daal loo lu sa alal mën a toll rek, da nga koy xaaj ñeenti partie, joxe genn wàll. Te ñoom tamit seen asaka, soo ko génnee, doo ko jox sa mbokk, doo ko jox nit, da ngay jël teg ko ci benn bayal. Bu safara ñëwee lakk ko, wala benn niir ñëw yëkkati ko, nga xam ne man sama asaka ji Yàlla nangu na ko. Boo ko bàyyee foofa nag, dara soxlawul ko, nga ne sa asaka ji nga xam ne Yàlla nanguwul ko. Yàlla nag xeetu yonent bi rekk la jagleel nga génnee asaka, mu ne la jox ko sa mbokk, boo ko joxee sa mbokk, man Yàlla ma fay la. Ñeent rek nga mënta jox asaka, dinaa la ko jox, muy sa papa. Sa papa bu demee ba yeyoo asaka, yaa ko war a dundal. Sa yaay bu demee ba yeyoo asaka, yaa ko war a dundal. Sa doom mënoo koo jox asaka. Yow borom kër gi mënuloo jox sa soxna asaka, mais sa soxna moom mën na laa jox asaka. Ñeent ñii rek lañ mënta jox asaka. Ku dul ñeent ñii rek, boo gékkatee asaka mën koo jox. Ki nga bokk ak ndey ak baay, ki nga bokk ak papa, ki ngi sa goro, nu ngeen jege, comme néew na doole rek, mën nga koo jox. Waaye ñeent ñii moom duñ leen jox asaka. Mais soxna yi nag mën nañoo yëkkati seen asaka yi jox ko seen jëkkër. Mais charia day wax ne bul ñëw jëkkër ji, bu la sa soxna joxee asaka, bu ko joxaat, bu ko defaat dépense mu koy lekk, ndax sarax la, te sarax day xaraam ci ki ko joxe muy delluwaat ci moom. Yonent bi nee na boo saraxee ba pare nga jëlaat ko, dafa mel ni nga wëcc ba pare di ko lekkaat. Moo tax bu leen soxna yi joxee asaka, dem leen ngeen xotti yére yu rafet di ci sañse, mbaa ngeen dem jënd ci kër, mbaa sax ngeen takk ci ñaareel. Xam naa duñ ko bëgg a dégg.
Loolu moom la ci sariya nangu. Waaye nga def ko dépense mu toggaat ko lekk ci, kooku moom xaraam. Léegi nag li ci des mooy asaka dafa am charte yuy tax mu mën a dajee ci yow, mooy tax nga war a génnee asaka. Juróom benn la, benn bu ci manqué yow boo amee alal saraxel, mais bul joxe asaka. Juróom benn yi, bi ci njëkk, na nga nekk jullit. Ku nekkul jullit, Yàlla santul ko mu joxe asaka. Même bu joxoon asaka sax du ci am yoon, pas-pasam mooy yàqu. Te sëñ Moussa Ka dafa daan wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am solo, ngay ñaw fàtte fas wëñ nga, boo xëccee rek mu topp la. Nit ki ba amul pas-pas bu baax, lu mu jëf tamit zéro lay doon, habaan mansuuran lay doon. Moo tax fokk nga nekk jullit d'abord, fonk julli, gëm Yàlla, wéetal ko ca kennam ka, gëm yonantu yépp, di pratiquer charia, door a mën a génnee asaka, Yàlla nangu ko. Ñaareel bi, bala ngaa war a génnee asaka, day fekk tamit nga nekk gor ci jamono ji nga ko wax, mooy alxuriya. Ku amul liberté bañ mën wax ne kii gor la ci jamono ji nga koy wax, te mu nekk lu tumuraanke ci ji jamono, loolu ku ko nekkul doo génnee asaka. Ki la moom sax du génnee asaka ci yow, yow doo génnee asaka, duñ génnee asaka ci yow. Kon kooku mooy xuriya. Comme men tey Seyduna Bilal mi Seyduna Aboubacar moomoon, Aboubacar du génnee asaka ci Bilal, mais Bilal tamit du génnee asaka parce que amul dara, dañ koo moom. Koo xam dañ laa moom ba moom li nga moom, mënoo génnee asaka. Ñetteel bi, asaka balaa mën a war day fekk alal ji yow nga moom ko, mais alal ji jàmbur mënoo ko génnee asaka. Day fekk nga mën a wax ne man 4 millions yi ba 2 millions nangam yi man maa ko moom, su boobaa ci ngay door a génnee asaka. Mais léeg-léeg nga génnee asaka joo xam ne moomoo ko. Nit ki bu papaam génnee àdduna bàyyi la ay jirimam, mu bàyyi fi ay millions, ñi bàyyi ko ci compte bi, da nga cee war a génnee asaka. Moom moomoo ko, mais yow yaa ko yilif, yaa méngoo ay mbiram, kon su boobaa da nga koy génnee asaka, te boobu alal jooju moomoo ko. Bi ci tegu, faw asaka ji tamit alal ji ngay génnee asaka day mat at, 12 mois, mais nag ci weeri weer, mooy weer yi ñuy tuddee Shawwal, Dhul Qa'da, Ramadan, ci weer yooyu lañ koy tënk. Nga ne man bi ma commencé sama commerce bi daaw ci weeru koor wi la woon, weeru koor wi delsi na, defal inventaire ci xaalis bi génnee ci commerce boobu te sànk guloo ko, ak marchandise ma fa nekk ñaata la war a mën a jar, nga boole ñaari somme yi totaale ko, génne ci asaka. Kon ci weeri weer. Léegi nag daanaka li ëpp ci jullit ñi, rawat na suñu réew mi, weeri weer xamu ci dara, xanaa weeru koor kese. Fu mu ne nii koo laaj mu ne la tey lañ am juróom-benn fan, ñu ne juróom-ñaar, xaw ma juróom-ñett, ñu ngi yàkkamti mu jeex. Waaye bu weeru koor bi jeexee, bala ñoo lijjantiwaat weer bi nag tabaski la. Koo wax mooy weeru tubaab, tubaab fu mu jëlee weer pour lim lay fay rek. Léegi nag mu des li ñuy tuddee xaalis. Xam naa boobu nag mooy loo xam ne bu ñu ko waxee dana laal ñi ci salle bi yépp. Danaa wax tamit ci wàllu takkaay yi ngeen di takk, ndax dañ ci génnee asaka ni ko borom xam-xam yi gisee. Su fekkee wàllu xaalis la, jamono ji fi yonentu bi nekk sallallahu alayhi wa sallam, ñaari réew ñoo ëppoon puissance ci àdduna bi. Monnaie bi ñu amoon moo doon conduire àdduna bi, mooy fi ñu tuddee Kaysar ak Kisra. Kaysar mooy romain yi rek lay tey, Italie li ko wër yépp. Kisra mooy Iraq. Ñaari réew yi seen monnaie boobu moo daan dox ci àdduna bi yépp. Monnaie boobu ba tey soppeeku tey, monnaie boobu moo juraat ñaari monnaie ñoo ëpp doole ci àdduna bi, mooy dollar ak euro. Euro bi rek ba tey mooy dellu ci Kaysar bi rek, bii dellu ci Amérique. Ñaari monnaie yooyu ñu daan conduire àdduna bi ba tey actuellement tamit ñaari monnaie yi ñooy conduire àdduna bi, dollar, euro. Ñoom monnaie yooyu tamit boo ko jëlee, maanaam or bi moo leen di conduire. Bu or bi yokkoo ñu yokk, bu or bi wàññeekoo ñu wàññeekoo. Or bi tamit pétrole bi moo koy conduire. Noonu la Yàlla doxalee àdduna bi. Ba fi yonent bi nekk nag sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne ku am lu mat 20 diinaar ci xaalisu Italie, mooy romain yi, ku ci am lu tolloog 20 diinaar, danga caa war a génne asaka. Booba dirham bi ñee di jëfandikoo Kisra, mu ne boo ci amee lu mat 200 danga ciy génne asaka. Léegi nag loolu amatul. Dinaar bi actuellement Turquie rek nga koy fekk. Dem naa ko foofa, yaa ngi koy fekk ci musée ba.
Boo demee dañ la woon ni dinaar meloon, mais fu mu ne nii amul fenn benn monnaie fuy monnaie doxee ci dinaar, amut ci àdduna bi. Mais nag bi ñu jëlee 20 dinaar yooyu, buñ ko gam-gamlee ci or bi, dafay tolloo 85 grammes ci or. 85 grammes daal ci or. Or tamit ñetti façon la. L'islam diina ju maandu la, mais day wax nga jël or bi nekk ci digg bi. Am na 12 carats, boobu waxuñ la nga natt ko ci. Am na 21 xaw ma 24 carats, kooku bu waxuñ nga natt ko ci, mais 18 carats bi ci nga koy natt. Gis nga tamit Yàlla rek lu mu lay atte mooy li gën a yomb. Ci sa 18 carats boobu moo gën a yaatu tey ci àdduna bi. Tubaab yeeg américain yeeg nit ñi ñuul ñëpp moom la ñuy takk. Waaye parce que bala ngaa gis gars yi takk fii 24 carats bëriwul. 12 carats bi tamit ñu bëri dañ koo xeeb. Kon 18 carats bi rek bii dox moom la, moom ci la ñu Yàlla teg asaka yi. Gis nga lislaam moom kenn xamul diine lan la, diine wasati Yàlla ci digg bi rek, awsatuha. Moo tax Seydina Aboubacar ci jamono moom Seydina Omar dañoo werante ci benn masala. Aboubacar bu daan biral julleeg timis ak gee ak suba, parce que buy biral doo ko dégg, nànk lay jàng. Seydina Omar buy biral foo toll ci quartier bi dégg baatam, ca kaw lay jàng. Moom ni mu gëmee rek noonu lay jàngee. Benn waaye ñëw kalaame leen ci yonent bi ne ko daal sa ñaari saxaaba yi ni ñuy biralee dafa wuute, kii kàddoom dafa yëkkati ko ba ëpp, kii kàddoom suufe ba ëpp. Mu woolu leen, woo waa ji leen kalaame ne Aboubacar, yow sa biral bi lu tax booy wax doo wax ci kaw? Mu ne ko comme Yàlla laay wax ak te dégg na ma, du ma fi nekkee sama bopp. Ñu ko wax nga dëgg de. Mu ne ko Omar, yow nag lu tax booy biral dëkk bi yëpp dégg ko, ngay déranger nit ñi sa kàddu? Mu ne ñett tax: damaa bëgg a dàq gémmentu, parce que boo gémmentoo wax ca kaw yooxu nelaw ya dem na, maanaam gémmentu moom yooxu moo ci gaaw. Mu ne ko ñaareel bi tamit damaa bëgg a gërëm loo Yàlla. Yàlla bu ma déggee ma yuuxu rek te dara taxut ma yuuxu lu dul moom, dana ma gërëm. Mu ne ko ñetteel bi damaa bëgg a dàq seytaane. Seytaane xam nga ñemewul sama baat, sama baat fu mu yem rek foofu la maanaam xelam ya di yem. Moo tax ma bëgg a wax ci kaw ndax mu sori ñëpp. Yonent bi àtte leen ne waaw waaw, loolu baax na, mais Omar wàcceel tuuti, Aboubacar yéegalal tuuti, ngeen dajee ci wasatiya, te xayrul umuri awsatuha. Kenn du Seydina Muhammad, ngeen dajee ci digg bi. Moo tax tamit gis nga lislaam bi mu ñëwee waxul or bi suufee, waxul or bi kawe, mais bi ci digg bi 18 carats. Léegi nag 18 carats bi boo jëlee actuellement ci jamono ji ñu toll, 85 grammes mi ngi tolloo 2 650 000 yu teg tuuti, 2 657 000 daal lay toll fi mu actuellement. Guerre bi nag moo tax mu seer, biñ xeexagul yeggutoon foofu. Moo tax guerre bi ñu xeex ak ñu xeex, mais ñu xeexul sax ñu ngi xeex. Borom kër yi nag ñoo gën a sonn ci xeex bi, ndax ceeb bi yokku na, dëwlin bi yokku na, fer bi yokku na ci ñuy tabax, ciment bi yokku na. Man dégg naa ne sax socc yi ñuy soccoo yokku na. Xaw ma fa nit ñi jëm fu mu ne nii, lépp a yokku. Waaw, ñëpp a xeex, xeex moom ñëpp a ci bokk. Moo tax léegi ceeb yi tamit dafa yokku, ndax gis nga bu njëkk bi kii bi yeggagutoon, or bi, boo amaan 3000 rek nga teewal ko ci jàkka ji, mën nañ laa may soxna. Mu jigi affaire bi yéeg ba 20 000, mu jigi mu dem ba 23 000. Fu mu ni actuellement bis ni ki tay bii or bi mi ngi maanaam can gi mi ngi toll ci 5300. Loolu lañ war a teewal ci jàkka. 5300 mooy can gi nga xam ne mooy àq ji war sa diggante ak ndaw, sa diggante ak Yàlla, mënta ñàkk. Yi affaire yi war a gar nag yooyu yëfi jigéen ñi la. Waaye li ñu war a teewal ci jàkka ji actuellement fi mu toll nii, ci fi kii bi toll, or bi, 5300 la. Kon yow mi may déglu, tant que amuloo ci alal fii ñu toll 2 100 000 ak fanweer ak ñett ak 3400, dara waru ci. Moo tax su fekkee da ngaa sukkandiku ci xaalisu 200 dërëm ya, boo amee 350 000 rek war ngaa génne asaka. Su fekkee da nga jël nag ci dinaar bi nga wàccee ko ci or bi, faaw mu mat loolu ma wax la, 2 667 000, tax bii moo gën a yëkkati. Moo tax nag sukkandiku ci bi gën a yaatu moo gën a wóor, ndax bii moo gën a yaatu, moom la ñuy gën a jëfandikoo. Moo tax léegi nga sukkandiku ci 2 667 000 moo gën a wóor. Képp koo xam ne yore nga somme boobu, Denc ko ren ba déwén, da nga ci war a génnee asaka. Ni ngi génnee asaka nag, rubu usri rek la, maanaam fukk bu nekk, kii bu nekk, 100 bu nekk, maanaam 25 la. Kooku tey boo ko doon wàccee, 1 million bu nekk 25 000 lay tolloo, 500 000 12 500 lay tolloo. Loolu xam nga bëriwul. Lii rek nga war a génnee ci asaka.
Yal na Yàlla guddal saw fan, wéral say cër. Wax dëgg Yàlla, ku dégg waxtaan wi da nga xam ni fa tabaarakallaahu tegu na ci xam-xam, te lii rek lañ ci jublu woon.